Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, amaat mbégte lool àndaat ak yéen ci suñu entretien spécial yi nga xam ne dañ koy daal di amal. Tey nag ñu seet si kenn koo xam ni itam elle ne passe pas inaperçue au Sénégal, sollicitée partout dans le monde. Ndax lan? Elle a une voix pétillante, mën a woy tubaarkàlla, waaye itam nu mu mënee woy noonu la baaxee, xolam rafet lool. Dieyna, ñu ngi lay nuyu, ça fait plaisir ñu jàkkaarloo ak yow.
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal, di la nuyu bu baax a baax aussi, di nuyu waa Sénégal njaay yëpp ak képp ku toog di ma seetaan.
D'accord, kon Sénégal njaay la sant.
Waaw, non, Balde, Sénégal Balde.
D'accord, li ñu tàmbalee mooy Dieyna, koor gi ak yow nooy kooree?
Ah, di julli di sellal rek. Comme toujours, même bu dul koor sax dañuy julli di sellal, gën a jaam suñu borom. Donc koor aussi day gën daa ñëw gën ko neexal rek. Parce que lépp loo def dañ koy doubler. Donc ñoo ngi woor di def ba mu baax.
D'accord, dañuy faral di gis yenn ci ay célébrité bu koor jotee ñu joxe ndogu. Est-ce que mën nañu xaar Dieyna?
Bien sûr, bien sûr. D'ailleurs le 2 avril incha allah.
Incha allah.
Am nañ invité naa sa moroomu kii yëpp aussi.
Incha allah.
Donc ñun waa Helping Children. Man, ñoom bébé si ak ñoom Kumba bu ndaw ñooy def ndogu le 2 avril incha allah, rond point Yoff.
Rond point Yoff.
Maa ngi woo ñëpp ñu ñëw assister ko.
Incha allah rabbi. Alors ñu ñëw ci le but du sujet li ñu fi indi tey, son bi nga xam ne dafa cartonné Sénégal, ñëpp di ko waxtaanee, même Fatou Guewel m'a appelé. Oui, c'est ma mère quand même. Pour rafetlu rek li nga xam ne def nga ko, boo ñu ci doon ñëwaatal tuuti, inspiration bi fan la jógee, nan ko xalaatee ba indi lii?
Waaw, maa ngi nuyu maman Fatou Guewel bu baax a baax, parce que Yàlla dogal na ni maa moom xamante wuñu, mosuma ko gis aussi.
Oui.
Mais di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Parce que vraiment idole la, te tey yaakaar naa du n'importe qui la ñuy reprendre ay woyam.
Allahumma amiin.
Voilà, Yàlla def nag man dama kontaanoon ci libération Ousmane Sonko ak Diomaye. Ma agité, xamatuma lu may def, ma ne par force il faut ma def dara. Et vu que Yàlla dogal na ni man woykat laa, ma ne pourquoi pas ma def son, xam nga, wane sama contentement, wane mbégte bi ma àndal. Donc ma dugg studio sans waaj ko, ànd ci ak Bril aussi, ma koy nuyu bu baax a baax, mu defar son bi, ñu enregistré ko guddi. Xëy génne ko.
Da ngeen ko enregistré guddi, xëy génne ko.
Ay 3 heures du matin, 4 heures.
D'accord, lan moo tax nga choisir président Ousmane Sonko? Lu tax?
Waaw, dama ko choisir parce que dama gis ni mu mel. Dama gis nit ku dëggu la, nit koo xamante ni la Sénégal rek ko ñor. Te ñun tey jeunesse bi, genre pas jeunesse bi sax, ñun ñii dëkk Sénégal tey ñaan nañ Yàlla am avancement bu baax a baax a baax ci réew mi. Parce que li fi nekkoon, xam nga, du dëgg du yoon. Te man damay gis sama bopp ci moom, pour wax dëgg, loolu moo tax ma ànd ak moom.
Projet bi mu teg pour sénégalais yi, ci ban fànn nga gis sa bopp yow?
Ci côté bu ne. Ci xeex ak yelleefu sénégalais yi. Mu ngi koy defee ni mu ko mënee, wax dëgg neex Yàlla, ku ne xam na ni bëggul injustice. Moo ngi défendre ay intérêt réewam. Dara yóbbu ko, dara fëkkul ay bëtam, te su ko neexoon du ci sooboo ni mu ci sooboo nii. Mais wax dëgg neex Yàlla, ku ne gis na ni mu ci taxawoo, ku ne gis na ni mu koy xeexee, ku ne gis na aussi li muy def. Franchement, et man damay déglu ay discours am, damay xool lépp lu muy def, loolu moo tax ma bëgg ko.
D'accord, alors lii ñu ko teg nii mu metti, mosoo toog benn yoon wéet xaddi wala sax tuur ay xéewal?
Non, du benn du ñaar, du benn du ñaar. Parce que moom ku ne xam na fi mu jaar, wàlliwu la moom, wax dëgg neex Yàlla.
Wàlliwu la? Lu tax nga ne wàlliwu la?
Waaw, parce que nit ku mel noonu en fait moom boo koy bëgg doo ko tey.
Booy bëgg président Ousmane Sonko doo ko tey.
Doo xam lan moo tax nga bëgg ko. Man personnellement quoi, man mosuma mel nii. Yeah.
Avant moom am na koo xam ni bëggoon nga ko ci politiciens yi wala?
Non, man amul, parce que Yàlla dafa dogal man politique musuma intéressé.
Mësula intéressé.
Musuma, boo xoolee sax man boo gisee musuma dem ci ay affaire politique, musuma dugalante ak ñoom. Wax dëgg ne moom mii sax xaw ma ko woon. Yàlla dafa dogal ba bi may def son bi man xaw ma ko woon. Bëgg naa ko te Yàlla tax.
Alors léegi kan moo la mettre en contact ba nga dem Mbour yéeg sur scène, noonu lañ ko mën a tuppee, ci keroog nga xam ne histoire da koy retenir, mbooloo mu fa ñëwoon, nga taxaw devant président Ousmane Sonko, président Diomaye ak ñeneen ci ay leader taxaw di way, lan nga doon sentir ak kan moo leen mettre en relation?
Waaw, di nuyu sama avocat au Sénégal bu baax a baax, mooy Clédor Ly. Sama pap la, sama Sama lépp la daal, wax dëgg neex Yàlla, di nuyu njabootam bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla aussi gudd fan ak wér gu yaram. Wax dëgg fa neex Yàlla, lépp moom la. Parce que li gën a tax sax man moom bokk na ci ñi gën a gën a gën a tax ma bëgg président Ousmane Sonko. Parce que moom ku mu bëgg dama lay bëgg, ndax daf ma taxaw.
Maître Clédor.
Daf ma taxaw, dafa am fu ma jëlee, am fu ma yóbbu. Donc man mënuma ko ñaanal te ku mu bëgg ma bëgg la.
D'accord, moom mi ngi lay seetaan, loo koy wax?
Man dama koy wax rek, Yàlla na ko Yàlla bàyyi ba ci kanam. Man li ne sama xol bi mën ko def ci moom.
Allahumma amin.
Loolu laa koy ñaanal, parce que ku ne xam na ni en fait lii lu mu ci def. Def na ci lu mu mën, feebar na ci lu ne, dal na ko ci. Donc di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi ko fi. Moom bi ma defee affaire bi tak, daf ma woo, dafa kontaan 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 ba xamul lu muy wax. Ñaanal ma et tout. Après vraiment El Malick aussi woo ma, mooy maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mu ne ma vraiment kontaan nañ, président kontaan na, mu jox ma seen yóbbante aussi tout, parce que dañoo jàppoon nekkoon ci ay campagne, donc mënuñu woon gisante tout. Voilà li moo tax ma dem Mbour.
D'accord, léegi nga taxaw di way, lan nga doon sentir réellement?
Mais contentement ak rêve bu réalisé wu rek, parce que yàgg naa bëgg Ousmane Sonko ak lépp lu takk ci moom, te gisuma ko woon, xaw ma ko woon, espéré wu ma ko woon sax, parce que dama ko def te Yàlla tax. Mais bi ma ko gisee, nit ñi fa nekkoon aussi dañoo kontaan ba man dama amee émotion, bi may wàcc tuuti ma jooy. Donc moom aussi mu nekk nit ku baax, nit ku am yëg-yëg ci nit. Nuyu na ma moom ak Diomaye Faye, ñaanal nañ ma aussi bu baax a baax.
D'accord, alors ñu ñëwaat tuuti ci son bi. Am na fooy waxee naan dama ko mënul woy exactement, benn refrain la nga bàyyi jóg tellement que nit ñi dañoo yuuxu foofu noonu Mbuur. Mën nga ci ñëwaat tuuti?
Ousmane Sonko ñëw di xeex ngir Sénégal moom boppam. Jaar nañ fu ne di ko xeex, mu daldi ànd ak fitam. Xamuñu ni tilimal or taxul mu nekk përëm. Jàpp nañ ko tëj, Yàlla ñëw ubbil koy buntam. Mu ànd ak Jomaay defar réew mi, tegaat ko ci yoon. Sénégal d'accord ngeen ni Sonko mooy Jomaay. Lii laa wax.
Ça c'est extraordinaire. Alors waa Mbour gi yëpp kontaan tàccu foofu, xawoo mitigé tuuti?
Dama jaaxle.
Da nga jaaxle quand même.
Dama jaaxle. Genre je dis waaw, mais bon, xam nga rek lu xol bu set def. Li nga ci am sax yow doo ko ci xaar.
Kon li xaaroo ko woon quand même.
Non, wax dëgg na Yàlla.
Après yan retour nga am?
Retour yi ma am mënuma ko wax. Amul fu ma nit wooweewul. Amul fu ma nit wooweewul. Message yi ma mënul tontu sax moo ëpp man yi ma tontu ak ay appel. Woo nañ ma, remercier nañ ma partout fu nit nekk. Dañoo kontaan.
Amul yenn ci ay leader politique, ay candidats yu la au téléphone pour nga woy leen wala?
Si, am na. Am na, mais comme lu ma la wax rek, man mën naa xaritoog ñoom, mën naa sekk ak ñoom jàmm, parce que ay nit lañ. Mais du ma topp nit ndax xaalis bi nga am wala daraja bi nga am. Man dëgg laay xeex.
Dëgg ngay xeex, mais gis nañ fi ay chanteur yoo xam ni woy nañ diw, après woy beneen. Woy keneen.
Non, man Meluma noonu. Woy naa Ousmane Sonko, moom laa bëgg. Munuma nekk ci moom, nekk ci fee wala nekk fii, nekk fii, nekk fii. Defuma parce que defuma ko ndax xaalis. Xam nga bu doon dama ko def ndax xaalis, garaawul, yow boo ma fayee ma defal la, keneen mun na ma fay ma defal la. Mais man maa moom sama voix, man lay neex ma woy ko ma neex. Te xaaruma ci dara.
Xaaroo ci dara, yaa ko def rek te Yàlla rek tax.
Te Yàlla rek tax.
Alors mu choisir président Diomaye Faye, noo ko gisee moom?
Waaw, moom boo xoolee li tax moom Ousmane Sonko ne moom mooy Diomaye, Diomaye moom mooy moom, xam na fu mu ko teg. Ndax boo xoolee président Diomaye ak ni muy xoolee Ousmane Sonko ak ni mu ko jegewee, nga xam ne kii daf ko bëgg.
Daf ko bëgg. D'accord. Alors depuis boobu ak léegi nag ñu ngi dégg ci président Diomaye, critique yi tàmbali na. Looy wax sénégalais yi?
Waa, di leen wax rek ni que nguur dafa diis. Te instant yi Yàlla dafa dogal ni que ñu bëgg ko ñu bañ ko, président Diomaye mooy suñu pap, mooy suñu yaay, parce que fii moom mooy dogal, mooy borom réew mi. Donc may ñaan rek, comme que Yàlla dogal na fay fal nañ ko, xeex nañ ba ñu fal ko, nañ ko dimbali, buñ ko bàyyi ak liggéey bi, nañ ko dimbali, ñu jàppale ko mu mën a réaliser li mu bëgg ci Sénégal. Ñu bàyyi wax ji, parce que wax yi bëri na te dañuy doog a commencer.
Dañuy door di tàmbali.
Voilà, dañuy doog a commencer. Nañ ko bàyyi mu liggéey, nañ leen bàyyi sax ñu liggéey. Parce que suñu intérêt la ñun. Réew mu baaxee suñu intérêt la, bu bonee ñu ñoo ci sonn.
D'accord. Li ma waroon na tàmbalee sax moom mooy depuis quand nga bëgg président Ousmane Sonko?
Waaw, depuis 2022.
2022.
À travers
Ci yan circonstance la la fekk?
Fekkoon na ma ci ay jafe-jafe. Mais aussi à travers sama frère, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Amadou, moo tax ma découvrir ko. Parce que moom en fait daf ko bëggoon ba élection yi amoon 2000 lan la woon sax bi président Ousmane Sonko bokk.
2019.
2019.
Oui.
Suñu koñ moom moo joxe xaalis bi ñu toggee lekk yi jour élection bi et tout tout tout. Daf ko bëggoon en fait, da doon def dooleem. Mais bi mu taxee ma découvrir ko tamit, xam ko, ma saytu ko, gis ay li muy def, mu intéressé ma, ma bëgg ko. De fur et à mesure nag mu dem ba nekk sama leader.
Mu nekk sa leader, d'accord. Nga gën di ko gën di bëgg, di gën di focaliser ci moom. Ban discours président Ousmane Sonko moo la gën a frappé?
Bari na.
Benn rek.
Bari na, bari na, ba bi mu def Kaffrine tout récemment. Mais bon, comme li ma lay wax rek, man xam naa ni buñ ko bàyyee, buñ leen bàyyee sax ñu liggéey, réew mi dina baax, parce que ñoom xam nañ li Sénégal soxla.
Xam nañ li réew mi soxla.
Déjà boo gisee tout le temps moo ngi wax ci dund bi. Cher na. Location cher na. Dangay feebar doo mën a faju, cher na. Yaa ngi gis ni homme de tenue yi, je peux dire, ñi taxaw ni ñuy sonalee nit ñi. Comme xam nga. Manque de respect bi. Liggéey bi, da ngay liggéey ba retraité, doo am assurance, doo am. Tey mën nga liggéey xëy accidenté. Doo am lu continuer loolu. Boo feebaree doo am loo fajoo, doo am loo lekk. En fait yow bu fekkee da ngay liggéey, ñu lay fay 50 000 par exemple, 50 000 loo ci mën a def?
Moo ci def dara.
Mënoo ci denc dara. Da ngay liggéey ba dee doo am dara. Donc moom yëpp loolu yëpp en fait moo koy bàyyi xel te xam na, parce que judduwul riche. Dafa rampe rampe rampe, xam na en fait, ñam na lu neex, ñam na lu nakari. Man pour man mën a defar réew mi. Parce que nit ku ne Nit ku ne li mu wax rek en fait loolu nga ko mën a jàppee.
Moom président Diomaye.
Ba keroog ngay gis contraire bi. Te man ci li ma foog, am naa yàqin ni moom dina doxal, dina changer Sénégal.
Dina changer Sénégal ak réew mi ni mu mel nii. Alors ñu ñëw ci projet yi. Dieyna, lan lay préparer pour l'instant?
Waaw, maa ngi préparé nag, maa ngi préparé parce que ku ne xam na ni ñun artistes yi toog nañ lu yàgg mënuñu def li ñuy def, parce que tout le temps manifestation yi doon am, xam nga dëkk bi stable, boo génnewee sa produit sax day gaaw a nen duñ ko sax mën a déglu. Donc man maa ngi waajal sama album, dama koy génne incha Allah après, xam naa d'ici 2025 bi dinaa ko génne bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Maa ngi waajal aussi ay concert biir Dakar, biir Sénégal ak Europe aussi. Maa ngi war a dem le 13 avril Nantes, France. Donc di woo waa diaspora bi yëpp.
Alhamdulilah.
Voilà, ñu ñëw teewee ko, ñu concert lu neex. Voilà.
Le 13 incha Allah rabbi nga war a dem Nantes.
France, waaw.
France. Yaa ngi waajal album ak yeneen ci tournée ci biir Sénégal gi lee.
Waaw.
Pourquoi pas sax Linguère?
Fépp laay dem. Parce que man am na ay fans fépp. Fépp laay dem, du ma bàyyi fenn, ñooy ànd.
Surtout nii nga xam ne patriote yi dañ laa gën a
Waaw, tamit fu ne patriote ñoo ngi fa, donc faaw ma dem bëgg.
Bëgg nga jëkkëru patriote?
Non, man bien sûr.
Dañoo baax de, dégg naa.
Bu baax.
Te dañoo mën a yor jigéen.
Bu baax, man patriote yi rek lay àndal.
Patriote rek ngay àndal. Dieyna, koor gi moom la ñuy jeexalee. Ban saar nga ñuy taril? Laa ilaha illallah.
Ban saar nga bëgg ma taril la?
Boo ma taril rek baax na. Bu ma rusloo nag, voilà, aale ngi nii di seetaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin.
Amin.
Amin.
Dieyna, saar laa la wax de.
Non, baax na. Damay bañ ñu may def comme ni ñuy def yeneen gars yi, donte jàng naa parce que doomu pël laa.
Waa léegi tari ma xul a'uuzu bi rabbi naas.
Non, jégal ma ko rek, damay bañ ñu may dugg di changer débat bi quoi, yaa ma gën a xam. Parce que xam nga déjà yow mën nga tari en fait, mën nga sax jàng ba wàccee.
Tout à fait.
Boo toogee ci caméra, mën nga tari juum.
Wallaay, c'est vrai.
Voilà.
Mais ça t'arrive des fois nga taxaw ci concert mu reer la wala musula dal?
Mais bien sûr, lan?
Maanaam nga taxaw ci concert di way.
Waaw.
Nga jékki-jékki la ngay way mu reer la.
Sa xel dem.
Sa xel dem feneen.
Day am.
Ngay xalaat leneen.
Bien sûr, mais li lay indiwaat mooy da ngay xam ne artiste nga te milieu bi boo ci yàggee da ngay dem ba comprendre. Mais des fois da ngay wax fàtte.
Da ngay wax fàtte.
Loolu artiste yëpp lay dal.
Ça arrive à tout le monde, ah.
Du coup boo toogee fii naan da ngay tari ay saar, xam nga tamit mooy loolu. Da ngay kii, alxuraan du lu ñuy foowe.
Déedéet. Jërëjëf, kontaan nañu.
Maa la gën a kontaan.
vraiment un plaisir.
Vraiment merci beaucoup, yow tamit nit ku baax nga.
Merci.
Merci, di nuyu waa Sans Limite yëpp ak ñi koy seetaan, di nuyu waa Sénégal, kontaan naa.
Kon le 2 avril ñu ànd ak yow ci ndogu bi.
Incha Allah, waaw.
Le ci 2025 bi.
Le 13 avril.
Nantes.
Ñu war a dem Nantes, incha Allah. Ci 2025 bi. Nga génn album.
Incha Allah.
Yàlla na am succès.
Amiin.
Yàlla gën a wéral baat bi. Et tout ça.
Amiin. Amiin.
Bëggoon nañ xam sax sa idole ci woykat yi.
Man nag ñoom ñëpp laay déglu, pour wax dëgg.
Mais am na kenn koo xam ni faa nga ko.
Viviane. Viviane moom ñëpp xam nañ ne dama ko bëgg. Bi may nekk xale ba tey.
Lu tax Viviane?
Parce que wayam yi bokk na ci way yi ma doon jàngee way. Voilà, te franchement référence la fii ci Sénégal, ci àdduna bi sa laay wax. Voilà, je l'aime bien ak ñeneen ñi aussi yëpp.
D'accord, merci beaucoup.
Merci.
Merci.
Merci beaucoup.
Merci Dieyna, ñu koy béggee bu baax. Dañ ko seet si woon pour rek mu defal ñu décortiquer un petit peu ci son bi nga xam ne génn na ko, jagleel ko le président Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu koy gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla gën a wéral baat bi, carrière bi door di tàmbali, Yàlla def ci succès bu jéggi dayoo ba nga sut sax ki nga xam ne mooy sa idole di Viviane, indil ñi ay disque d'or.
Amiin.
Na mun nañ loolu, yooyu lañ gën a bëgg quoi.
Dina ñëw.
Merci, kontaan nañu.
Merci beaucoup.
Merci Ali, kontaan nañ bu baax.